Chef d'accusation yi, yaakaar naa sànq El Hadj mu ngi koy wax, dugal ko ba dugal ci loo xamante ni moom bañ ko koy jiiñ ma nga ca biir kaso ba. Mu nekk lu paradoxal quand même, loo xam lu reetaan la, waaye campagne de diabolisation bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy nemmeeku, ndax jàpp sénégalais yi aussi duñu conscient ci loolu, manipulation bi nga xamante ni ñu ngi koy commencé gi ci réseaux sociaux yi.
Jëmee ci.
Jëmee ko ci Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, ki ko tànn ci moom lañ ko njëkkee. Ousmane Sonko lañ ko njëkkee woon. Lu ñu doon wax salafiste la, terroriste la, rebelle, force spéciale, lu ne ñu teg ko ci kawam. Léegi épargné nañ Ousmane na le, léegi Diomaye lañ tànn. Moo leen tiital, moo leen di déranger. Kon Khalifa, il fallait que tey da ngay delluwaat ci Ousmane Sonko. Exemple bi muy bind livre solution, di def cérémonie de dédicace bi. Tey dafa yëkkati woon ay kàddu. Dañuy woo suñu kàngaam yi nga xam ne tey ñoo yore réew mi di doxal ak ñi bëgg a yore réew mi ak boroom xam-xam, ñuy débat ci débat d'idées ak xam-xam, te bàyyi maam xastante bi ak xuloo bi, ak bu nit critiquer loo xam ne lu objectif la, ñu commencé di la saaga ak di la xas ak di la diaboliser ak di la wax loo xam ni duñ la tontu ci xam-xam. Léegi nag loolu ñu doon teg Ousmane, moom la ñu indiwaat ci Diomaye. Ndax dana jàll du jàll, borom gémmiñ gu naa ci duy wax jàmm. Parce que tamit Khalifa, wax ji mooy soo xoolee bi ñu tànnee Diomaye ak léegi, ñoom dañoo focusoon ci Ousmane Sonko. Léegi Diomaye génn na tiital leen, ñu focus ci moom di diaboliser ba fan yu mujj yii ci weekend bi yaa ngi dégg ñu naan naka lay jëlee, nee na capital bi yóbbu ko ci beneen gox. Kooku waxul dañu mën na ne, mën na ne, mais mën na ne ak dañ koy def bokkul. Xam nga moo tax gis nga campagne de diabolisation la boo xam ne Khalifa, yaakaar naa ni li Alaaji wax léegi moo ci nekk. Sénégalais yi yeewu nañ, xàmmee nañ, ràññee nañ. Parce que ci même jotaay boobu Ousmane Sonko nee na Yàlla bu bañee Sénégal wala mu mere Sénégal na leen tànnal Amadou Ba. Nga dégg Diomaye ci jëmmi boppam, man dama doon xaar ñi koy diaboliser ñu tontu ko ci candidat yi fi nekk nañ ñëw def seen déclaration patrimoine, wax seen am-am. Man foofu laa doon xaar ñu tontoo ko foofu ak wane li nga xamante ne mooy ŋàbbin wi nga xam ne tey jot nañ koo liggéey ca barab ya ñu jaar, ban trace lañ fa bàyyi, ndax sañ nañ koo leeral ci kaw wala sañuñu koo leeral. Foofu lañ doon xaar. Mais kantaaka nag ak di diaboliser nit ki ak di wax loolu, fi mu toll nii Sénégalais yi ku ko ciy wax ak ku ciy dund loolu, maam dañ la teg ne leen dundatuñ la, parce que li ñu souffrir, li ñu souffrance bi ñu dund. Fan yu néew yi des pour ñu dindi ko ak changer ko, tegg ko ci bopp réew mi, kenn mënul leen a orienté ci leneen lu tee ñu amal loolu kudut Yàlla suñu borom. Loolu nag Khalifa, damay jàpp ni ñi nga xam ne ay diabolisateur lañ ak ñi nga xam ne dañuy nekk di xaste ak di xuloo ak commencé mën de campagne boo xam ne nii li ñu mën mooy ŋàññi Diomaye, damay jàpp ni dañuy yàq seen kii rek. Li gën mooy ñu wax ci seen programme, wax ci li ñuy proposer Sénégalais yi, wax ci li nga xam ne tey moom la ñu bëgg a liggéeyee réew mi bu dee tànnaat nañ leen. Bu fekkente ne candidat majorité bi la nag, moom dañoo xas a déclarer continuité, mooy d'abord ñoom laajatuñ leen programme, mais amatuñu sens parce que ñun soxlaatuñu continuité. Ndax li ñu dund ci régime bu président Macky Sall, képp kuy prôné continuité, yow amoo sens parce que soxlaatuñ ko d'abord. Kon débat ci ay programme moom lañ doon gën a xaar que nekk di diaboliser ak xaste fii xuloo. Nañ ko wuy ci question bi mu samp. Moom inspecteur impôt et domaine la, fa la nekk. Nee na déclaration de patrimoine dina ko def. Mi ngi leen di woo, kenn ku cekk na wax fa mu jaar ak liggéey ba mu fa liggéey, ndax set na wala setul, ba ëllëg suñu lay dénkee suñum réew dinañ am ci yow confiance wala déet. Foofu la ñuy xaar.
Voilà, justement Hadj Mansour, ni ñu koy waxee.